Attends, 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 ma comprendre, parce que lii c'est cas bi dafa danse. Xarit, xarit, tapote leen live bi balaa muy tëb. Tapote leen live bi TikTok balaa muy tëb. 13 000 personnes ngeen di dem ci kaw di jëm. Tapote leen live bi YouTube dina leen gën demit de. Baax na ngeen envoyé cœur orange bi balaa live bi di tëb. Gis nga ni muy demee di ñëw. Waa xarit, dama bëgg a xam, yow nga ne sa doom yi, ñaari doom, ñoom ñu ngi woon ci chambre bi. Cela veut dire yow sa doom yi dañuy nekk ci chambre bi, yow nga tëju, connexion bi bu mu dem de. Yow, cela veut dire sa doom yi dañuy nekk ci néeg bi, seen néeg, tëju fa, yow nga nekk ak seen tante ci beneen néeg ba di def yu doy waar.
Non, sama moom chambre am quoi, am na chambre am quoi.
Nga fekk moom ci chambre am, sa doom yi nekk ci fële à côté, je veux dire.
Nekk seen chambre, waaw, man sama jabar ak sama chambre, mag sama jabar. Mais moom jumelle bi am na fi chambre quoi, bonne bi aussi elle a sa chambre.
Waaye jumelle bi, lu muy def ci kër jumelle am moom?
Sama jabar seex la quoi.
Waaw.
Mais man dama nekk di seex ak jumelle am bi quoi.
La xëy la la, pardon.
Non, sama jabar seex la ma ne, mais dama nekk di seex ak jumelle bi, mais lu ko causé, sama jabar moom toogul quoi, day voyage di dem di ñëw.
Jumelle am nga wax de, cela veut dire ku mu bokkal ndey ak baay benn biir, même jour.
Waaw, jumelle am, waaw.
Te loolu nan la commencé, xarit?
Bon, xam nga man sama jabar nekkul koo xam ne day toog quoi. Day voyage yi di dem di ñëw la plupart quoi. Léegi nag comme jumelle bi moom fii la nekk, fii lay defee formation, moom nekk, ñoom nekkuñu waa Dakar quoi. Mais dafa ñëw pour def formation. Léegi nag comme parfois moom may nekk di ma toppatoo, di ma defaral ay yenn affaire, ay café, ay yooyu noonu. Si façon yooyu daal si l'affaire bi jaaree ba ñu dem ba commencé miinante, am ñuy seq quoi. Voilà, ba léegi nag ma nekk di seq ak moom, mais affaire daf ma métti parce que neexuma dara quoi, parce que sama jabar ciwuma loolu te bëgg naa ko bàyyi, mais xaw ma nan laay def ba bàyyi ko.
Ñaata temps yaa ngi soqanteeg jumelle bi moom?
Bon, ay un an si lay toll rek.
Mbaa yaa ngi protégé wu?
Waaw, bien sûr, maa ngi protégé wu, mais parfois du ma protégé wu.
Eh waaye sa jabar day yàgg ci àll bi bu tukkee?
Non, plus tard ay une semaine lay def, après day ñëwaat. Une semaine, 2 semaines.
Danga am ay doom?
Waaw, am naa ñaari doom ak moom.
Laa ilaaha illallaah. Waaye yow, sa doom yi ñoom fu ñuy nekk booy def yooyu?
Ah, ñoom ñu seen chambre.
Attends, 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 ma comprendre, parce que lii c'est cas bi dafa danse. Xarit, xarit, tapote leen live bi balaa muy tëb. Tapote leen live bi TikTok balaa muy tëb. 13 000 personnes ngeen di dem ci kaw di jëm. Tapote leen live bi YouTube dina leen gën demit de. Baax na ngeen envoyé cœur orange bi balaa live bi di tëb. Gis nga ni muy demee di ñëw. Waa xarit, dama bëgg a xam, yow nga ne sa doom yi, ñaari doom, ñoom ñu ngi woon ci chambre bi. Cela veut dire yow sa doom yi dañuy nekk ci chambre bi, yow nga tëju, connexion bi bu mu dem de. Yow, cela veut dire sa doom yi dañuy nekk ci néeg bi, seen néeg, tëju fa, yow nga nekk ak seen tante ci beneen néeg ba di def yu doy waar.
Non, sama moom chambre am quoi, am na chambre am quoi.
Nga fekk moom ci chambre am, sa doom yi nekk ci fële à côté, je veux dire.
Nekk seen chambre, waaw, man sama jabar ak sama chambre, mag sama jabar. Mais moom jumelle bi am na fi chambre quoi, bonne bi aussi elle a sa chambre.
Waaye jumelle bi, lu muy def ci kër jumelle am moom?
Bon, dafa ñëw pour def formation, loolu moo fi indi.
Waaye li fi mu ne daal kenn mënatul góor ñi, yéen góor ñi daal, ñun mënatuñu andi suñu sœur ci suñu kër daal. Ah.
Bon, man xam nga Affaire bi lu ko sooke du jógewul si man en fait.
Yoro. Ah.
Su ma sañoon du demee noonu.
Ah. Yoro.
Mais dama nekk di ma provoquer parce que.
Ah Yoro, nuñ la provoqué Yoro? Yoro, jëluñu sa awra dugal ko ne la kaay dugal par force, koddal si yow la, yow yaay koddal sa koddalu bopp. Dinaa la góor kenn mënu ko siif.
Non, xam nga tey par exemple jigéen ak góor bu ñu wéetee rek, des fois mën nga moytu ba sonn, mais seetaan bu lay mën doo comprendre.
Loolu de dëgg la moom, waaye ba ci sa jumelle, ma ne ko je te rappelle que ne sa jumelle jabar la de, sa jumelle jabar.
Waaw, oui, c'est vrai, sama jumelle jabar la, mais man dem naa ko harcelé, wax ko ne ko lii bartaw lu mu lay génnee kër gi, sa kër gi sama kër la.
Et tout, mais moom dafa mel ni daal loolu dégg ko quoi.
Yow nga ne ko moom da nga koy génne kër gi yow.
Waaw, ma ne ko dama koy génne kër gi parce que lii mënul continuer, parce que bëgguma tamit di def loolu ba ndogal di ma si fekk.
Léegi moom mu ne la la?
Bon, moom nee na moom bàyyiwul, saa bu amee temps liiwul ak man da koy def.
Mu ne moom bàyyiwul te génnul kër gi.
Waaw.
Est-ce que yow yaa ngi conscient que ne kii mënoo koo génne kër gi?
Ah, en tout cas maa ngi si waxtaan daal ak sama benn xarit, mais waxuma ko carrément que damay seex xale bi, mais daal maa ngi koy xamal loolu dama ko bëgg a génne kër gi parce que comportement neexu ma, damay bañ mu yàq sama doom yi et tout.
Ah, doom yi mag lañ wala xale lañ? Bul joxe âge bi.
Bon, xaw nañu kii xàmmee nii rek quoi.
Te ñoom du ñu dégg dara luy xew ci kër gi, du ñu yëg dara?
Bon, xam nga ay yenn heures yi, xam nga xale yi moom ay 20 heures bu ñu reeree ba pare rek, 20 heures dañuy dem jël seen tablette, nekk seen tablette wala ñu seetaan Mickey, sinon dañuy dem tëddi quoi. Bon bi aussi bu liggéey li muy liggéey ba pare day dem tëdd.
Te yow après boo paree, sa jabar bu ñëwee ngay soqantewaat ak moom.
Ah, mais comment faire?
Nee na comment faire, nee na comment faire.
Léegi daal man naka laa war a def ak moom, moom ma jaaxal quoi, c'est ça qui me pose problème.
Te yow laalante bi mënoo koo bàyyi de, Yoro.
Non, bëgg naa ko bàyyi parce que ça fait sama jabar dama na ko voyage ñaari yoon ñëwaat, mais ba taxul ñu seex dara quoi. Def na lu nekk pour ñu seex, mais dama bañ.
Te kii munoo wax sa jabar, munoo wax sa jabar mu génnee ko ci biti?
Mais nan laay waxee sama jabar? Sama jabar bu ma ko waxee, parce que moom daf ma menace, daf ma ne so benn jour ma ma dafa mos a def test, dafa mel ni moom dafa nekk en état ba xaw ma daf may napp, xaw ma daal.
Eh, bu Yoro, pause, pause, Yoro, posal foofu nga ziri kaa bi noonu bay koy fënatal noonu, te lu garaaw nga wax nii. Kañ la la wax ne moom dafa def test mu ëmb?
Bon, xam nga loolu bu mu amee ak léegi, maanaam bu ñu nekkee si lu ñu nekk nii ak léegi, si un an rek lay toll wala un an et quelque quoi. Dafa am ay moment ñu nekk di discuter, ma ne ko lii dañ koy bàyyi, ñu teg si ay 3 semaines, moom sax dafa sant ne dafa feebar, mais dafa def test comme si moom dafa ëmb quoi. Moom nag dafa ma doon nax wala dara. Ñu dem ba ay yenn temps rek mu ne ma moom daf moom yàq na kii bi quoi, affaire bi mu dina yàq ëmb bi.
Mu ne yàq na ëmb bi, léegi ëmbatul.
Waaw, mu ne moom ëmbatul quoi. Après si laa xalaatee ne peut-être lu ma ko doon wax ne su baax dama koy génne, moom tamit si la teg ay pexe pour jéem a nappee loolu quoi.
Dalaa teg dil musta ëmb.
Léegi nag, léegi loolu, léegi lu ma defoon noonu moo tax may xalaat ne est-ce que su ma ñëwee pour wax sama jabar, moom tamit du indi ay, xam nga jigéen dafa bëri ay pexe quoi, du indi yeneen pexe te moom dafa ñor boo.
Te yow sa jabar bu demee nga ne une semaine lay durer ci àll bi. Sa jabar une semaine, yow une semaine yooyu ñu xaw la cee provoqué, kon yow xanaa yow yàgg xooñ nga. Ah yow Modou, ba pare Modou nag ku la xool ak sa kanam bi innocent la lay foog, ndekete yaa ngi lakk sa kër yow. Modou boo xoolee kanam gi innocent yooyu nga koy foog, ndekete mu ngi taal këram. Waaye Modou deful dara, man nee naa leen góor ñi defuñu dara. Du góor ñi de, sa propre rakk, sa sœur boobu, yow sa sœur jumelle boobu, yow mii di tukki, yow it toogoo fenn, roñ roñu dem, roñ roñu ñëw, toogoo fii, toogoo fële, li ko sa maam doon waxee woon. Demal rek, sa jumelle moom mu ngi tëddee sa jëkkër. Yow mii di seetaan nga toog fii di xullee comme Ibu Dëmm, sa jumelle mu ngi tëddee sa jëkkër ji. Ok, ku ci am jumelle sa xoolal ba xam sa jumelle bi nekk ci kër gi. Waaw, parce que indice yi mu joxe leer na.
Moom daf ma yàgg a wax ne ma su fekkoon man dama xamante woon ak moom avant, konoon moom man du ma doon takk jumelle bi, moom lay takk quoi, parce que moom nee na moom daal comme si daal moom daf ma nopp daal.
Xaw ma dalaa nopp, xaw ma daa teg jumelle bi bët de, waaye xaw ma ci dara de. Waaye gis ngeen ni yéen ñaan ñi, bu leen Yàlla nattuwul du ngeen bàyyi lii. Te Yàlla nattu bi mu leen di nattu mooy kii xale bu jigéen bi ëmb nag. Xale bu jigéen bi bu ëmbee.
Parce que boo xale bu jigéen bu ëmbee dina ma indil ay problème yu rëy yoo xam ne après dina am kersa sama diggante ak seen famille, dina am kersa sama diggante ak sama famille ak sama doom yi, du ma xam ëllëg lu ma leen di wax et tout. En plus dina am lu ma métti daal, moo tax ma bëgg a def le tout pour mu génn sama kër, mais xaw ma dëgg-dëgg nan laa war a def ba génne ko kër gi te moom du créer benn benn wax quoi.
Il faut nga ut pexe de.
Parce que bëgg naa si waxtaan ak sama benn cousine pour indi ko si kër gi, parce que kooku moom tamit dafa capable bu ñëwee.
Andil sa cousine bi. Très bien fait, andil sa cousine bi, parce que kii boo ko déggee xam ne bëgg naa bàyyi, waaye doomaraam jële mooy parce que doomaraam la.
Nee naa la góor ñi defuñu dara. Kër ji naka jumelle bi ci boppam moo def li yëpp ndax daa teg bët jumelle am. Si nee naa la di nga bokk ak nit benn biir mu teg la bët te doo ci xam dara. Kii sëram bi daf ko yàgg teg bët, gis nga nee na ko bu ko teeloon xam du tàkk jumelle am bi. Problème baa ngi nii, boo ma teeloon xam doo takk. Te kii gis nga mu ngi def lu ne munu ko. Cela veut dire sa cousine bu capable boobu ngay wax noonu andi ko, moom moo mën a defantee kii, yow munoo.
Waaw, instant man loolu laa bëgg, dama ko bëgg indi comme ça bu ko defee moom mu ñëw. Bëgg naa ko expliquer mais bëgguma ko expliquer na ko man ak moom mosuñu seex, mais dama ko bëgg expliquer rek na ko dama ko bëgg a moytu, sinon day tas sama sëy ak sama jabar.
Waaw, léegi
moom bu ñëwee dina installé wu mën a xam ni muy gérer.
Merci beaucoup, merci beaucoup. Bu ko wax ne tëdd ngeen wala quoi que ce soit, da nga koy wax rek nga ne ko sama jumelu jabar ji daf may draguer te daf may pousser à bout, bugguma def lu neexul Yàlla. Loolu ngay wax parce que fen ba génn ci. Loolu nga koy wax. Après nga ne ko dama bëgg nga ñëw, comme yow da nga capable, nga taxaw suñu diggante daal, nga doon obstacle ba du mën a egsi si man. Nga gis sa cousine boobu, xam nga cousine yi dañuy defante, di dañoo defanteeg moom, kooku moo mën ci kii parce que ku capable rek, parce que jumelle bi dafa capable.
Ah, loolu daal laa bëgg parce que sonn naa trop. Des fois damay liggéey sax, mais pour ma teel yegg si kër gi sax c'est tout un problème quoi.
Lay jumelle bi mooy doomaraam rek. Xarit, defal loolu.
Waaw, d'accord, incha Allah loolu.
Defal loolu, sinon kii du la bàyyi. Ba pare waa ji mu doon genre innocent yooyu, boo xoolee kanam gi ci trop mignon nag, wax dëgg Yàlla danga mignon wala mignon kirim la, kirim la. Waaw kay, topp ka groupe topp kaa nee nañ nga andi suite bi, dégg nga man moom xam nga ne dañu ma kumpa.
Moom jéeg bi de dafa daan conseil naan ma jigéen waroo di seex sa awra jëkkër ndaxte loolu baaxul, waroo di ka def. Genre moom dama doon limité si jëkkër ji tellement que dama nekk xale quoi, 18 ans laa am.
Waaw.
Def naa un an de mariage. Bi may sëy 17 ans laa am, mais actuellement j'ai 18 ans. Léegi nag maanaam ma dem ba xam ne kii li may digal doxut. Yow daal ma bàyyi ba guddi ma jënd samay morom jaay ji ko, jaay xale bu góor bi ci ko baat bi ci ko caga dëgg laa ko jaay. Xool, yaa ngi gis mooy astuce boo bëgg doon joxe nga naan que da ngay tëkk sa jëkkër bi si chaise bi toog di ko riijal lu neex. Boobu laa def xale bu góor bi muy bëgg a dee. Xool ci guddi gi, si même guddi gi de.
Ça va et toi?
Ça va bien.
Alhamdulillah.
Man maa fi woote woon doon la wax nag la maçon yi doon liggéey sama kër. Amagu jëkkër bi léegi nag mooy ñooñu ñeme yilifaate rek.
Xarit, j'ai pas compris de.
Ma ne mooy sama dama am sama benn magu jëkkër boo xam ne fa ñeme yilifaate.
Waaw.
Léegi nag ma am ay maçon, mu fekk ma si waañ bi tombé may déglu live bii. Léegi mu ne ma yow bu moo génn attaaya, ma ne ko yee dem leen dëkk seen xotte yi ñuul yi ba ma pare. Léegi ma tourné yem si sama jëkkër, mu daan ne ma nag yow da nga réew. Ma ne ko billaahi tayuma ko ndax dama tàmm di déglu live ak moo yi may utiliser. Léegi daf ma mere dem Dakar depuis 2 mois woowu ma.
Léegi?
Ma ne naa woote nag laaj conseil wax xam.
Ban conseil nga bëgg ci li?
Ah, tayuma ko, damaa tourné rek, xam nga rek bu ma yebee sama doole ma yaakaar ñoom la.
Yaa ko gën a kii boo ko déggee sax xam ne wàccal ngay ree noonu. Te jëkkër bu la fase woon di nga tala ree ñàkk xorom. Allo, allo.
Allo.
Oui.
Aïda, ça va?
Ça va et toi?
Yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulillah.
Man daal kaa laa la indi lool.
Waaw.
En fait man kii laa, ñaareel laa. Léegi man nag ki ma takk genre nekkul sama jëkkër, moom moo ma doxaan takk ma de, mais aawoom ci boppam moo ma gis, genre nee na dama ko neex et que doy naa ko si jëkkëram, genre dama nekk xale yaru.
Pardon?
Aawo bi ci boppam.
Yow ki la takk aawo moo la gis yow?
Nee na dama nekk xale yaru neex ko, xam nga genre yooyu.
Waaw.
Léegi mu daal di damay takkal kër ji.
Waaw.
Léegi nag mu jël ma Indi bu daal di may jël wax ak jëkkër ji, jëkkër ji jox sama jëkkër, jox jëkkër ji sama numéro, ma nag jëkkër ji di déggante genre yooyu, xam nga.
Waaw.
Léegi nag ñu wax ak samay parents, jëkkër ji nag moom macha Allah, moom tamit jabar ji day voyager.
Waaw.
Nag mu takk ma yóbbu ma ci kër gi. Fekk avant ma koy takk daanu ma buuru, daan ma buuru ba daan beige damay def.
YouTube, like leen wala ma une minute leen de silence. TikTok dina leen gën demi. Bëri ngeen fi lool te xoolal 600 like, vous n'avez pas honte. Ñëwal ma chérie, baal ma.
Léegi tey jii nag danaa ko.
Xarit, xarit, réseau, sa réseau baa ngi guitare basse, sa réseau bi mu ngi ñuy xañ kaa, mu ngi trahir maf bi.
Xaar, xaar, ma taal kii bi. Mi ngi doon, yaa ngi dégg?
Waa, ça va.
Léegi bi ma takkee nag yóbbu ba si këram, ba jëkkër ji jël maar yooyu noonu yëpp nag, léegi mu xam ne nag man ak jëkkër ji ñooy commencé di proche quoi. Léegi nag mu dem mu daal di may jëndal ay col, indi ay col yu bëri, jóge Dubaï indi ay colam, lu nekk mu indi ko. Nee nag dafa bëgg ba man may muuru, waaw, loolu la bëgg, dafa bëgg xale bu yiw.
Kan la, aaw?
Aaw bi di ma jaay ci ko bandi, xoolal yow daal ñu toog di doxal noonu ba
Te moom dafa muur wala muuru?
Muuruwul, mosul muuru. Daf may yow xam naa li muy bëgg ay ma rek xoolal.
Jëla.
Muy def noonu, continuer continuer di doxal noonu. Léegi man ma dem ba xam ne sama jëkkër genre dafa commencé di far ci kii que ñoom ñaar ñooy ku être complice, maanaam ñu mel ni ku ma benn si kër gi.
Waaw.
Léegi man nag mu leer ma ni kii damaa bëgg a xañ sama jëkkër di ma yamale naan ma sooy wax ak moom nii nga war a waxee, loo war a def ak sa jëkkër, da ngaa war a ñëw waxtaan ba daal lu si yu si ëpp genre yooyu la ma doon def. Bàyyi bés te nag ma fippu nag, ma xam ne nag fi ne nii nag lépp jeex na, parce que genre damaa demoon ba sama jëkkër lu ma soxla sax si moom, genre foog ma wax ak aaw bi, genre dañ maa limité woon si kër gi ba dama xam tellement ba doon sax comprendre. Léegi dama am benn jour yow daal ma fippu, xolal dindi bëri luy duroo kol sax desatul ci sama armoire bi, lépp luy kol laaj futti sànni fële dem. Xoolal, xam nga sama jëkkër xam naa ko, xam nga jot nañoo sekk ak yooyu yëpp. Ma dem coupe sama bopp bi zulu xooram, xoolal jaay ko ci ko wax tent ko yow nag. Xoolal fekk justement tombé buy doog a jóge voyage, bu tëll rek yam si man, fekk ma sol sama lu gàtt, def sama buddi bu toog zulu sama bopp, génn bu yam si man.
Trop bien, continue.
Daan ba subhanallah, lii loo koy defee ka jot a muuru, ah, ba commencé di yiw, commencé di def sa yii, lii moom xamee ma la ko, xanaa da nga am ay xarit. Ma ne ko lan la, aw ma ay xarit, sama choix bopp la, te man kenn fekku ma may muuru. Mu ne ma ah, loolu nga may tontu, waa baax na. Bu daal bàyyi ba jëkkër ji ñëw daal, bu jaxase waat ba ak moom, dem si jëkkër ji duulal ma duulalu duulal duulal ba doyal, jëkkër ji ñëw. Te fekk bi jëkkër ji di ñëw si man, man xam naa ne si man la ay. Fekk nag moom genre jikkoy tubaab la yor quoi, genre du def fu caga yu bàtt yooyu noonu. Ma xam ne yooyu def, ma jaay ko ci ko baati, ma bàyyi ba guddi jot. Xam nga damay suivre say conseils yi ngay def ci live bi, dama koy déglu. Yow daal ba bàyyi ba guddi jot, ma jàpp xale bu góor bi. Fekk moom si boppam, moom xale moom jéeg bi de, daf ma daan conseil naan ma jigéen waroo di seex sa awra jëkkër, ndaxte loolu baaxul, waroo di ka def. Genre moom dama doon limité si jëkkër ji tellement que te man dama nekk xale quoi, 18 ans laa am.
Waaw.
Def naa un an de mariage. Bi may sëy 17 ans laa am, mais actuellement j'ai 18 ans. Léegi nag maanaam ma dem ba xam ne kii li may digal doxut. Yow daal ba bàyyi ba guddi, ma jënd samay borom jaay ji ko, jaay xale bu góor bi ci ko baax bi ci ko caga dëgg laa ko jaay. Xool, yaa ngi gis mooy astuce boo bëgg doon joxe garaat que da ngay tëkk sa jëkkër bi si chaise bi toog di ko riijal lu neex. Boobu laa def xale bu góor bi muy bëgg a dee. Xool ci guddi gi, si même guddi gi de, buy yuuxu di yuuxu ba aaw bi di ko dégg nag, bu naan bu xam nga boobu xam naa ne instant boobu bi muy yuuxoo, bi muy wax yëpp, moom bi koy dégg de, mais mënul réagir, mënul def dara. Bu bàyyi ba jëkkër ji xëy nag génn, mu nekk si kër gi, lu nekk mu wax ko ndax su fekkee nii ngeen dara doxalee damay tas day sëy bi, ndax man maa ko ka daqal. Waaw, su fekkee loolu da, su fekkee lii ngeen fi dara def yi fi tànkam taar yi di dëgg nekk si digg ëtt bi di dëgg ay saaga tey di wax lu ko neex, lu ko saf di ko wax.
Léegi nag man nag tamit, xam nga, xam naa ni moment bi ba nangoo bopp jëkkër ji, man xam naa ni jëkkër ji instant yi jox na ma bopp. Waaw, temps yi ma ayee si man, man xam naa ni jox na ma bopp. Mais quelque temps après rek, léegi nag si laa xam ni jox nañ ma bopp, ba jël loolu di ko utiliser contre moom. Léegi nag may renforcer jëkkër ji ne ko dangaa war a am fulla ci moom, dangaa war a am fayda. Allo?
Waaw. Collé jeexantal bi, fin bi, fin bi.
Fin.
Petite sœur, ñun ñaar ñoo daan bokk nekk. Mais dañ daan def ay affaire yu salte.
Yow kan?
Sama rakk.
Rakk boo bokkal ndey ak baay?
Bu ma bokkal ndey ak baay.
Loo daan def, xarit?
Billaay, bu ñu tëddaan, moom daf may làmbatu. Depuis bi ma doonee xale. Cas boobu daf ma topp ba ni ma amee samay 25 ans. Mun ma fexe ba fàtte ko. Boobu man ak sama petite sœur, ñun ñaar ñoo daan bokk nekk. Mais dañ daan def ay affaire yu salte.
Yow kan?
Sama rakk.
Rakk boo bokkal ndey ak baay?
Bu ma bokkal ndey ak baay.
Loo daan def, xarit?
Billaay, bu ñu tëddaan, moom daf may làmbatu, di may maccal. Wallahi, instant bi.
Yow yaa koy, petite sœur nga wax, yow yaa koy maccal wala moom moo lay làmbaatu? Parce que
Moom moo may làmbaatu.
Boobu ñaata at ngeen amoon, xarit?
Boobu ñoo ngi am 10 ans, boobu maa ngi def CM1. Ba léegi nii, affaire bi daf ma metti sama biir xol. Wallahi, mënuma fexe ba fàtte ko. Mënuma fexe, fexe, fexe.
Mais bu la doon maccal, cela veut dire yaa ngi doon am neex-neex. Comme bu lay maccal, da ngay toog di ko xool, nga mel ni yow it kuñ fa teg daw, voilà.
Non, benn yoon lañ ko mës a def, mais dafa mel ni mille fois laa ko mës a def ak moom. Parce que affaire bi mënul fexe ba génn sama bopp, aw ma kenn ku ma ko mën a wax. Wallahi, góor bu ma génnal sax.
Si Fatoumata.
Danga may bëgg a takk, mais au final danga naan kii dafa am ay rab, damay jékki-jékki bàyyi la, ndax affaire bi daf ma traumatisé. Wallahi, jàng naa ba doon sage-femme, damay toog ba si yàgg, damay jooy, di julli, di koy regretter. Mënuma fexe, affaire bi remords la ma def, mënuma fexe ba fàtte ko sama àdduna, mënuma fexe ba fàtte ko.
Bismillahi rahmaani rahim. Waaw. Ma chérie.
Waaw, waaw.
Man de, je trouve pas que c'est traumatisant.
Billaay.
Oh, merci beaucoup. Ku def loolu, Ina, merci beaucoup. Xarit, non, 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 mon ji la, mon ji moo def loolu, merci. Xarit, jonge nga nag, wax dëgg Yàlla, nañ waxante dëgg. Peut-être yéen vous trouvez que ne c'est excessif, man je trouve pas excessif lii nii. Sa rakk wala sa mag, je sais pas, màccante ngeen awra benn yoon, benn yoon.
Waaw.
Même bu doon def ngeen ko ba ngeen nekkee xale, màgg ngeen, ku ne dem na yoonam. Yow loolu kese traumatisé la ba yow boo gisee góor rek, ma chérie, xanaa yow tamit dangaa commencé di attiré wu par les femmes.
Ah. Non, même pas.
Waaw, loolu kese nga bëgg ci takk rajo yi def haut-parleur nii, yow tam xarit jonge nga de.
Wallahi, duma la fende, dem naa sax ba gis psychologue. Wallahi azim, barki yonent bi, affaire bi daf ma metti, man xaw ma lan la, daf ma topp ba instant bi daf ma topp.
Psychologue bi lan la la wax moom?
C'est plus fort que moi.
Parce que TikTok mun na foog ne maa ngi ci yoon bi di live, day foog ne maa ngi ci tali bi di live. Désolé, maa la coupé. Ma chérie, comme psychologue bi mu ngi lay suivre, bàyyi ma suivre la. Man mënuma la wax dara parce que man je trouve pas que ne y a de quoi s'alarmer. Mais am na ñoo xam ne man peut-être damaa dëgër, mais peut-être yow tu es trop sensible, ma chérie. Kii wal dégg nga, ça va passer incha Allah, dégg nga. Courage, ma chérie.
Affaire jigéen la rek, maa ngi jéggalu. Ma ne ko ah, mu ne waaw. Ma ne ko duma la dàq nag, mais naa la bàyyi nga continuer sa liggéey. Mais na xamal ni maa ngi lay topp ci côté yëpp nag.
Maa ngi lay surveiller, waaw.
Maa ngi lay surveiller. Ñu continuer ba un mois. Mu ñëw, waaw, léegi ma gis sama jëkkër jël numéro am, ñoom ñaar ñuy waxtaan.
Eh way nda sama.
Ba mu leer ma ni ñoom ñaar ñu ngi waxtaan, ba mu leer ma, ba mu wóor ma.
Waaw.
Waxuma ko dara, ma bàyyi ba monsieur dem voyage. May bés ma tëj sama buntu yëpp, jàpp ko. Muus ndayam ba muy xool benn place.
Xam naa ne jonge ngeen de yéen.
Jonge ngeen lool sax. Laay lay la laa. Allo, ma jommi man.
Salaamaaleykum, my bestie.
Waaleykum salaam.
Yaa ngi si jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
Ah, man de, my bestie, dama amoon benn cas ak sama mbindaan bi.
Waaw.
Dama amoon mbindaan sama kër. Mu ñëw di bindu. Ne dafa soxla liggéey, ma bindu ko. Mais daal, au bout de 3 mois, ma seetlu xale bi commencé def changement.
C'est-à-dire?
Nekk di wax nu mu daawul waxee, di dox nu mu daawul doxee, commencé di charmer sama jëkkër daal.
Eh way ndoo samba.
Bu ma bàyyi ci xel. Léegi ma woo ko dans l'amiable, ne ko dama bëggoon waxtaan, dama gis léegi da nga changé, da nga commencé di draguer, di def yoo xam ne daaw ko def. Mu ne ma: ah, affaire jigéen la rek, maa ngi jéggalu. Ma ne ko ah, mu ne waaw. Ma ne ko duma la dàq nag, mais naa la bàyyi nga continuer sa liggéey. Mais na xamal ni maa ngi lay topp ci côté yëpp nag.
Maa ngi lay surveiller, waaw.
Maa ngi lay surveiller. Ñu continuer ba un mois. Mu ñëw, waaw, léegi ma gis sama jëkkër jël numéro am, ñoom ñaar ñuy waxtaan.
Eh way nda samba.
Ba mu leer ma ni ñoom ñaar ñu ngi waxtaan, ba mu leer ma, ba mu wóor ma.
Waaw.
Waxuma ko dara, ma bàyyi ba monsieur dem voyage. May bés ma tëj sama buntu yëpp, jàpp ko, muus ndayam ba muy xool benn place. Maa ko long, maa ko large, maa ko sut.
Waaye bu dee de, waaw.
Mu ñëw, ma noq ko ba mu day.
Très bien.
Ñuus ko ba muy, mu ne ma daf may porter plainte. Ma ne ko dawuma loolu te ragaluma loolu, te bu ñëwoon tey ma jël. Ma ne ko duma la dàq nag, yaay xool ba xam da ngay bàyyi wala da ngay continuer.
Très bien.
May bis xale bi toog 2 semaines xëy si woon ñëw, ma fay ko salaire am. Monsieur ne ma: lu tax nga dàq? Ma ne ko parce que lii ak lii moo tax, te defal naa ko bagage, dem na. Ma ne ko nag man duma bàyyi, dinaa jëlaat keneen ku ñëwaat rek. Boo ñëwaatee ak moom rek, numéro sax boo ko jëlee, maag yow dañ koy defante, wala man a bala maay ci moom, ci yow laay jëkke ba pare.
Te monsieur moom dara dalu ko moom?
Monsieur lu koy man du sama yoon ci monsieur.
Ah.
Xale yu góor yi kenn da leen a mën a téye, xale yu góor yi kenn, mais yow en tout cas defal li nga war a def rek.
Ah.
Man kenn du ñëw sama kër di nangu sama jëkkër.
Eh, dégg.
Boo koy nangu nga dem nangu jee ko ca àll ba. Mais sama kër, sama kër la, man maa ko moom. Mbindaan bu ñëw Damay averti mbindaan yi ak ñi yor seeni kër ak mbindaan, seen mbindaan yi ku ci def lu dul yoon, muus leen ndayam bu muy xool benn place.
bandi baa ngi nii toog, waaw.
Monsieur nag moom bàyyi leen ko foofu, lu ko mënti daal moom problème am la. Yéen l'essentiel mooy chaque mois day leen dem def seen visite, di jël seeni médicament, di protéger seen bopp. Mais sinon xale yu góor yi ay doomeeraam lañ, kenn mënu leen a téye. Mais mbindaan bu leen yërëm, ñuus leen seen ndey ba ñuy bëgg a dee. Boo ko mënul ñuus ndeyam, nga boole koo ko ñuusal. May gis, merci beaucoup.
Jërëjëf. Uy ma, booy ut comme kuy bindu kii, rombal këram, ndax pëlipa nga jeegu ñay la. Kii moom ku dugg këram dina la dëbb ba nga nooy, layee la ci mbedd bi. Ah, la ilax, kii moom rombal këram mbaa nga liggéey doomu tax laa jóg, nga liggéey sa liggéey. Parce que moom nee na laalul jëkkëram, waaye yow mi fa ñëw di charmer jëkkëram lay tëj kër gi, ñuus la ba nga tëdd, nga dàqal sa bopp, nga génnal sa bopp kër gi. Allo, c'est bien, parce que yéen tamit da ngeen doy waar. Mindaani ñëw pour liggéey di charmer jëkkëru jàmbur, baax na ci yéen. Allo.
Allo, maa ngi
Ça va bien. Man de damaa woote pour sensibiliser xale jigéen ñi. Dama daan dem lii xam tuddati, dama daan dem ay voyage. Léegi nag sama premier voyage ma ñibbisi, bi may ñibbisi nag ci situation laa nekk, ma ñibbisi ak feebar, mais ku ma xool day xam ne man mii dafa am luñ ma def. Ma ñibbisi, may ñibbisi fii wàcceel, yoruma dara. Man daal gëwma woon ay affaire sëriñ. Léegi nag gëwma affaire sëriñ, gëw nit ñi naa ma dugg ci sëriñ yi, dugg ci sëriñ yi, dugg ci sëriñ yi, ma dugg ci sëriñ yi, commencé di defar sama yaram. Ma am benn mara bu ma gis ci TikTok bi. Bu ma gisee mara bi ci TikTok bi, mu seetal ma te li mu wax am na. Léegi waaye ji ma ne ma: am nga jëkkër? Ma ne ko di ma awma jëkkër. Waa ji dama mu ne ko ah, ba ma mënee ñaanaale sax nag jigéen man am naa, waaye dama divorcé. Ba ma mënee ñaanaale sama am jëkkër bu baax. Mu ne ma waa baax na, problème. Mara bi ne ma dina am cuuraay bu ma la jox, comme da ngay jaay sa bagage, te bagage boobu ba léegi ma yor valeur u xaalis bari lépp prêt banque yëpp, xaalis bagage yaa ngi tege, kenn jëndul jaayul. Moment boobu dama faa duggoon pour ay bàyyi rek yooyu. Mu ne ma waa ji ne ma dinaa la jox cuuraay. Ma ne ko waa ji indi ma sangat, ndeke damaa bindal xaatim boo xam ne bu ma ko sangoo dama koy topp.
Kay nga dee de.
Dama koy topp, mais man nag sama maama ma yar, mais man dofuma. Après ci laa jël yónnee ko, ndax man Yàlla daf ma may xel, dama muus. Te li mu bindal bindee ñu ko ak feutre, benn genre suuf lañ ko bindee.
Ku ma ko envoyé, ki ma ko njëkk a envoyé moo ma tray, mu ne ma lii daf la ko bindal, lu baax la pour sang yaram. Kooku mooy foo nit ñi mën a fen rek. Bu ma ko xamee yàggul. Mu mel ne dañ ne ma bu ko sangoo xaaral.
Fekk day duul, xamul lu xaatim bi di wax.
Day fen waa. Après ma insisté ak yónnee ko ñaari nit. Bi ma ko yónnee ñaari nit, ñaari nit yi ma ko yónnee yëpp ne ma di boo ko sangoo di nga tàggoo sago te loo yor di ko ko jox. Léegi nag waa ji nag ma nax ko, woo ko ne ko li ma joxoon sangoo naa ko. Mu ne ma waa baax na, ci kanam dinaa la waar. Waa ji tëdd ba guddi di ma woo naa ma allo, fi nga nekk koo nekkal kenn pour moom li ma joxoon sangoo naa ko.
Waaw.
Lu mu wax rek loolu laay wax.
tey mu Dee de waaw.
Mu daan ne ma fi nga nekk kan moo fa nekk? Waaw, ma bësal appel vidéo ma xool. Bësal appel vidéo doo ma fotol. Waaw, wax ma wax yu neex, bësal ma lii. Damaa ñëw na pour sensibiliser xale jigéen ñi. Bëgg nañu sëriñ, nañu def attention.
Billaay de.
Man gëmuma woon sëriñ. Waaye man damay voyage di dem ak a ñëw. Ñu yàq ma. Parfois damay indi ay bagages ay valeur. Bagage yi day jàkkaarloog man, damaa obligé sama benn copine laa ko jox pour mu jaayal ma ko, pour mu ci génn ci. Maa ngi nii yàgg Sénégal ba léegi ndax tëju, ndax ay problème ak situation. Damay sensibiliser xale jigéen ñu xam seen bopp. Sëriñ yi gëmuñu dara. Man am naa benn xarit boo xam ne sëriñ la, fi mu tëdd lay tëdd, nit ñi di ko dugal ay 1 million, ay 2 millions. Xoolal, ñaanal leen naan leen jàppal benn chiffre, te fi mu tëdd la tëdd, ñu di ko biisal benn cosaan.
Ay doomaraam la. Mais am na sëriñ yu mën nag, waaye doo leen gis. Ma ne ko sëriñ yu mën yi doo leen gis, problème baa ngi noonu.
Mais daal moom bi ma bëggee am jàmm dama ko woo, ma ne ko ah, ma ne ko boo ma woowatee dinaa nangam tal sa nday, li nga ma joxoon sangoowuma ko, te man soutien de famille laa. Imagine toi tey man naïfoon ba sangoo ko.
Dëgg la.
Fu ma jëm, fu ma jëm?
Boo naïfoon kenn
maay dundal suñu waa kër, maay jox suñu waa kër ñuy lekk, maa leen di jox ñuy naan. Kon tey su ma ko sangoo woon, fu ma jëm?
En tout cas merci ci sensibilisation bi.
Yeewu leen, ngeen xam seen bopp. Luñ leen bindal ne leen sangoo leen ko, ngeen envoyé ko ñi nga xam ne jàngal nañ ko. Xam ne lii lay tekki nga jël koo jël.
Jërëjëf Collé. Jërëjëf, jërëjëf, merci. Allô?
Allô?
Oui.
Maa ngi
Oui, ma chérie, ça va?
Ça va bien, alhamdulilah.
Alhamdulillah.
Dama bëggoon conseil. En fait man dama nekk xale, j'ai 23 ans.
Ok.
Et damay am ay copains yu baax nag, franchement. Ay kilifa ñoo may bëgg.
Macha Allah.
Mais à chaque fois su ma nekkee ak ñoom, dañ may laaj naa ma ay damaa bëgg nga fóot ma, damaa bëgg nga raay ma, xam nga genre yooyu noonu. Te man damay bañ parce que je me dis que man dama bëgg jëkkër bi may am ëllëg rek moom laay fekk yooyu noonu. Mais dama commencé sonn en fait, parce que ku ma am rek mu bàyyi ma ndax ay yooyu noonu, ay fóot ma, ay raay ma, te man du ma nangu yooyu noonu. Léegi ma ne daa la woo ma laaj la ba xam sa conseil, ba xam dama war a nangu loolu wala, parce que man tamit maa ngi am 23 ans, sama morom yi ñoo ngi sëy et tout, te maa ngi bàyyi bu baax tamit ñu may rëcc et tout ça.
Ma chérie. Ma chérie, kilifa ñàkk kilifa laa ci bokk yam. Ñooñu ngay wax kilifa noonu, ñooñu duñu ay kilifa, ay cagalañ. Duñu ay kilifa di ay cagalañ, parce que kilifa ci jikko la, ci doxalin, loolu mooy kilifa. Kilifa du yére bu baax, du alal ju bari, loolu du kilifa, loolu am alal la. Waaye kilifa ci comportement, boo nee nit kii, ah kii de, kii moom vrai kilifa la, cela veut dire doxinam mooy doxininu kilifa. Góor gu la bëgg dëgg, ma chérie, du la laaj sa bopp laa lay wax ni.
Non, ñoom laaj ñu ma sama bopp sax, dañ may wax ay yow da ngaa compliqué, ay fóot kese ngay bañ et tout ça, pourquoi nag woo ma fóot kon bëggoo ma et tout, mais mosuñu ma laaj sama bopp, mais ay flirté daal, ay fóonanteeg yooyu noonu.
Waaw, mais fóonante, flirté, loolu du dara.
Ah.
Waaw, mais ma chérie, fóonante, flirté, ku ci ëmb problème bi mooy kay bu fekkee amoo retenu rek, cela veut dire boo commencé ci fóonante, après ñu dem. Waaye attention, ah, nit ñu bëri foofu la ñuy commencé, caga yi, genre yooyu noonu, yàqkatu xale yi, foofu la ñuy commencé. Fóon ma lañ lay commencé wax, nga fóon tey, suba ñu ne la maccal ma, suba nga seex awra, gannaaw suba ñu ne la ibbil maraka njaay.
Aha, exactement. Man de vraiment daal dama jaaxle woon daal parce que man.
Parce que yow boo nee fóon fóon kese, bu fekkee dañ da fóon ma kese, fóonuma la nga dem sa yoon. Fóon ma, fóonuma la nga dem sa yoon, cela veut dire yow kay fulla ak fayda taxulaa jóg.
Franchement, te man dama bëgg man, franchement, bu fekkoon ne sax ah yow yàgg nga ak ñoom, xam nga kii mooy kan et tout ça, xam nga ni xam nga kii ay intention moom mooy lan sax, xam nga koo bëgg nga xam ne kii am ngeen avenir, di nga bëgg a sekk ak moom ay, xam nga, nga xamante, xam nga, mais da ngay ñëw tey.
Ma chérie, ma chérie, dama ne en tout cas yow yaay xool fóon ma googu noonu. Ma chérie, bu fekkee nit ki fulla ak fayda moo ko tax a jóg, du ay fóon mooy tax muy dem yoonam, wala du ay raay, wala du ay macc, wala tëddante. Loolu góor gu ko def, kooku ñëwul pour de bonnes intentions. Tëddee la moo ko tax a jóg, fooye la moo ko tax a jóg. Koo xam ne jabara ko tax a jóg, kooku boo ko fóonee, boo ko raayul la ci bokk yemale, parce que bu nee kii bu ma ko takkee loolu yëpp dina am, loolu du ci attardé wu. Kon defal très attention, pas parce que ñoom ñu ngi dem seen yoon rek nga jàpp ne nii boo ko continuer doo mës a am copain bay am jëkkër. Loolu bu ko xalaat, parce que sinon di nga dem joxe sa bopp ci erreur, te foofuy gën a métti, parce que dinañ la tëddee te doo am kenn ku la ne dama laa bëgg a takk.
Billaay.
Mu ngi noonu nag. Kon nag ma chérie, mu ngi noonu, courage. Ñu jël yeneen kaay. Allo, sa jëkkër?
Day jàngale daal.
Prof Ok.
Day jàngale. Waaw, après nag moom nii nii bi may dugg ci moom.
Waaw.
Xaw ma woon ndeke moom day doxaan ay élèves am yu kenn xamul. Benn jour dafa teg téléphone am. Damaa seetlu daal mu changé. Bi ma demee ba sëy si, damaa seetlu daal mu changé. Xaw ma daal lan lay def, mu may nëbb téléphone am. Après benn jour nag ma bàyyi ba mu génn, ma xool téléphone bi. Fekk muy doxaan ay élèves am yu kenn xamul. Man nag boobu ba léegi waxuma ko daal, damaa xamoon dama ko war a wax wala damaa war a noppi bàyyi ko ci biir.
Te jëkkër mu ngi toppatoo, mu ngi lay toppatoo bu baax?
Waaw.
Léppam mu ngi baax? Lan la wax ne day si yow lay yem wala nee na day takk beneen jabar?
Non, moom waxu leen daf leen takk de, day génn ak ñoom, kenn xamul lan lay.
Ma chérie, yow laay laajte, sa jëkkër dafa ne ci yow kese lay yem wala dafa ne day takk beneen jabar?
Waxuma ko de, waxuma day takk beneen jabar de.
Monogamie la signé ak yow?
Déedéet.
Ma chérie, dangaa bëgg a divorce?
Non.
Téléphone boobu melal ne gisoo ko.
Waaw.
Melal ne téléphone boobu gisoo ko, parce que fii ngeen di nekk di yëngal seen sëy. Mu leer ne sa jëkkër ji am na droit takk ñaareel. Nee naa leen man balaa ngeen ñëw di ma boole, na fekk sa jëkkër mu fayir, joxu la duuligat, joxu la lekk, joxu la naan, joxu la dara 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 dara. Kooku bu doxaanee nga daqaar xoonam, parce que warul doxaan, dara matalu ko. Yow matle woo, kon waroo doxaan, amoo ci droit. Ñi war a doxaan mooy ci ñu seen lépp mat. Man sama lépp mat na, nammuma dara. Bu la neexee nga dem labat keneen pour andi ko, parce que mën nga ko, sa doole mën na ko. Waaye duuligat joxoo ma ko ba pare bëgg a doxaani, foofu laa d'accordul. Même boo amee droit takk ba ñeent, ba lislaam di wax sax foofu moom damay duul, jànguma ko, dama ko dégg. Ba lislaam di wax ay ñeent, ay juróom, ay juróom benn sax laa lay wax nii, wala ay 10 jabar, dafa ne boo ko mënee. Kon nag mën mooy nga toppatoo ma man ba pare, man ak sama njaboot. Bu ñu bëggatul dara foofu, bu la neexee nga continuer.